Asalaamaaleykum yéen mbokku internetu Allô Sénégal, tey ñu fas yéene rek daal di leen jukkilaat li nga xamante ne ni moom moo aju seen actu du jour. Ñu fas yéene ko dooree rek ak kaddu yi nga xamante ne ni daanaka rek moom moo tukkee ci ki nga xam ne moom moo di Mollah Morgun, nga xamante ne ni nag daanaka yëkkati te ay kaddu te xam le ne ki nga xam ne moom moo di njiitu réew mi di Macky Sall ak kii di Yaa Awa Dieye nekk animatrice foofee nag ca TFM, daanaka rek seen diggante daal lu sa nga ca ba tax na rek ci loolee mu jàpp ne nag ki nga xamante ne ni moom moo di Yaa Awa Dieye itam nag daanaka am na li nga xam ne moom moo di passeport diplomatique. La ko may moom moo di ne rek la nga xamante ne ni moom moo dox seen diggante ak ki nga xam ne nag moom moo di njiitu réew mi di Macky Sall. Ci loolee nag moom xam ne itam li nga xam ne moom moo di ne bu Macky Sall rek di dem fa nga xam ne nag moom moo di ca tugal rek di amub akub tukki, ki nga xam ne nag moom moo di Yaa Awa Dieye rek daanaka rek day teew ci yële tukki nag, bu fekkente ne ki nga xam ne nag moom moo di soxnaam di Marème Faye Sall rek daanaka wuute na yile tukki. Ñu wëyal ba léegi rek ci xibaar yi, daal di leen xabaar leneen loo xamante ne itam nag mu ngi tukkee ci ki nga xam ne moom moo di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, nga xamante ne itam daanaka andi na ay leeral rek ci li nga xam ne nag moom moo di vidéo yi nga xamante ne nii ak i nataalam yu ñu daal di rek at wasaare ci lii di réseaux sociaux yi. Moom xam ne ne li ni mel daanaka dara nekku ci, ay dëgg, ay sos kese la, ay montage rek la ñu daal di amal ngir rek bëgg a yàq deram. Waaye ci loolee itam nag daanaka dut na baaxam ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di way kilifa yi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk nag ci Pastef, di xam ne nag ñoom itam ku si nekk rek jaax na ci salon daal di poser candidature am rek ngir daal di koy rek mën a takku soxna. Waaye li ni mel nag daanaka antuwul, kon nag jarul rek ñu yàq deram, ndaxte ñoom seen biir xamante nañ bu baax a baax, ndax laalewul benn yoon ak tur wi nga xamante ne ni moom lañ koy natable. Ndaxte bu nekkoon loolu ak loolu la rek, nañu laaj ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi nga xamante ne ni rek ñoom ñoo ŋànk Pastef. Wëyal xibaar yi ba léegi rek, bi la yoon ñu daal di wax ci ki nga xamante ne ni moom moo di Kebs Thiam. Meex ba futt la def, loolee la ko andi moom moo di ñagas-ñagas yu nga xamante ne ni daanaka tukkee na rek ci digganteem ak député bi di Mame Diarra Fam, gannaaw rek akub émission waleen boole woon rek. Ci loolee nag moom Mame Diarra Fam daal di yëkkati ay kàddu di xam ne nag ki nga xam ne moom moo di Kebs rek amul mentalité rek ak maturité wu rek daal di def émission bi di diaspora. Ci loolee nag mu daal di rek laal ki nga xam ne nag bu moo di animatrice bi lee yëkkati ay kàddu nag daal di wane ñuggu ñuggu xolam rek jëm ci kàddu yi nga xamante ne ni am na ko, di xam ne nag moom itam nag daanaka ba muy tukki rek daanaka du tey, waaye itam nag li nga xamante ne ni moom moo di liggéeyam daf ko man bu baax a baax rek, te mu ngi ciy def ay jéego, waaye itam dafay yor ay njaboot, kon nag du nangu kenn rek di salfaañe lenn rek ci doxalinam, waaye itam rek ci nekkinam. Leneen ci xibaar mu nekk rek kàddu yi ki nga xamante ne ni moom moo di animateur bi di Tange, moom itam daanaka yëkkati na ay kàddu rek gannaaw ab audio fuité boo xamante ne ni nag daanaka wër na rek réseaux sociaux yi. Loolee la ca tukkee rek moom moo di ne moom nag du daal di rek jonjanteek benn politicien lu dul rek akub koppar rek daal di dox seen diggante. Ci loolee nag audio bi nag la nga xamante ne ni nag daanaka rek génn na ci nag ci ay kàddu moom moo di digganteem ak ki nga xam ne nag moom moo di Diouf Sarr. Ci loolee nag ànd gi nga xamante ne ni daanaka rek ànd na ko ak moom nekkul lenn lu dul rek li nga xamante ne ni moom moo di rek dafa signé rek mu daal di récupérer li nga xamante ne ni moom moo di xaalisam rek ngir daal di koy mën a dooleel rek jëm ci yile élection. Leneen ci xibaar yi itam nag mooy ki nga xam ne moom moo di Ndeye Gueye, gannaaw rek ba wuutee amee ci ab turam nga xamante ne ni nag weneen Ndeye Gueye wi rek lañ ko daal di jàpp rek ci li nga xam ne moom moo aju ci wàllum drogue ba ñu daal di koy tëj rek 2 ci ay at. Loolee nag ñu bëri jàppoon ne Ndeye Gueye mii nag fecc la, ba tax na rek ci loolee moom itam daal dinay génn rek defub vidéo ngir xam ne li nu mel laalewu ci benn yoon rek, ab njuumte la rek ci tur yi, ndaxte moom daanaka rek fa mu nekk mu ngi fa, mu ngi ci jàmm. Loolee rek la daal di xamle, waaye di ko xamal ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di ay ñoñam. Ñu woy ba léegi rek ci xibaar yi. Foofee ci diwaanu Thiès nag ab Samba Boy moom moo jàppoon akub xale bu toll rek ci 8 ci ay at foofee ca quartier bu Daaru Salaam rek nekk ca commune bu Thiès Est ngir daal di koy faat. Waaye li nu mel nag daanaka antuwul, ndaxte akub nit bu doon romb rek moom moo ko daal di seen ba mu daal di rek jël mbooy ga. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ne ni moom moo tukkee rek ci ay ñoñam, moom moo di ne waa ji lam ca namoon moom moo di rek daal di dagg lenn ci cëru ki nga xamante ne ni moom moo di xale wi. Waaye li ni mel nag ba léegi mbir mi daal mu ngi noonu nag, kenn gisul waa ji ba léegi, waaye yoon mu ngi ciy def li nga xamante ne ni moom moo di pap liggéey ngir daal di xam ana kan moo rek daal di jëf jëf ji nga xamante ne ni daanaka xew na ci quartier Darou Salaam foofee nag ca commune bu Thiès Est.
Gannaaw Thiès rek, ñu dem wutali fa nga xam ne nag moom moo di ca Rufisque, fekk fa nga xam ne moom moo di Mame Gor Diazaka. Ab plainte rek lañ ko daal di rek dóor gannaaw rek ba nga xamante ne nii coupe ñagas-ñagas rek dox na seen diggante ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di habitants yi dëkk foofee nag ca cité Al Madina ak société turque bi di Bessa Béton. Ci loolee nag moom mu yëkkati woon ci ay kaddu, ba tax na rek société bi nag daal di koy plainte rek. Ci loolee plainte bi la ca tukkee moom moo di ab menace ak injure nga xamante ne ni nag mu ngi tukkee ci kii di Mame Gor Diazaka. Gannaaw ba ñu jógee Rufisque rek, ñu daal di dem fa nga xamante ne ni moom moo di ca diwaanu rek Louga. Keneen koo xamante ne itam nag daanaka ñàkk na bakkanam rek ci wàllum négligence médicale di benn sàll toll ci 20 ci ay at. Moom itam nag gannaaw ba mu ñëwoon ngir matu si nag li nu mel, daanaka rek mujjul antu ndaxte ay jafe-jafe yu tar rek la daal di am. Waaye itam nag ci loolee sax la jaare ñàkk bakkanam. Mu nekk rek ñaareelu lim gannaaw rek ba nga xamante ne ni kii di Astu Soxna moom itam ñàkk na bakkanam nag ci anam yu doy waar foofee nag ca Louga. Ci loolee itam nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di kuréel gii di waa Ànd Gësam, ñoom itam nag daanaka takk rek seenum ndigg rek wàcc ci mbedd yi ngir rek daal di ñaawlu, waaye itam rek di sàkku ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di kilifa yi rek ñu daal di amal ab liberté provisoire jëm ci sage-femme yi nga xamante ne ni nag jàpp nañ leen rek ci deewu ki nga xam ne moom moo di Astou Soxna. Ñu leen ci xibaar moom moo di kii di Aly Ngouille Ndiaye nga xamante ne nii moom moo nekkoon jëwriñ ju ñu dénk wàllum kaaraange biir réew mi. Moom itam daanaka rek dénk nañ ko weneen poste rek, mu nekk président bu conseil d'administration bu Institut polytechnique bu Saint-Louis nag. Mu nekk rek weneen ndombal tànk woo xamante ne nii rek daanaka am na ko ngir daal di rek mën a jëmmalaat li nga xam ne moom moo di taxawaayam, waaye tamit daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ne ni moom moo aju rek ci wàllum administration rek, waaye wéyal li nga xamante ne ni moom moo di liggéeyam gannaaw rek bañ ko dàqee rek ci li nga xamante ne ni moom moo di bopp rek jëwriñ ju ñu dénk wàllum kaaraange biir réew mi. Ci fàttali rek li nga xam ne moom moo di bile institut rek ñu ngi ko daal di rek tabax ci atum 2012. Lañ ca nam rek moom moo di daal di tàggat ay borom xam-xam yoo xamante ne ni kenn dootu leen a natable rek ci niveau international. Ñu daal di wax rek ci wàllum politique ak élection législative yi nga xamante ne ni nañ ko fas yéene amal ci 31 rek ci weeru juillet nag. Ci loolee ki nga xam ne moom moo di Ahmed Aïdara nga xam ne fal nañ ko ci 23 ci weeru janvier rek ñeel élection locale yi, moom itam samp na ndëndam rek ngir daal di bokk ci yile nag jongante. Loolee gannaaw ba nga xamante ne ni nag xabaar na ko rek ci ab page Facebook am. Mu mel ni rek ñi nga xam ne nag ñoom ñooy liggéey ci wàllum presse daanaka rek kenn demul ñu des, ndaxte ba nëgës ni rek ñoom itam ñu ngi daal di wane seen bopp rek, waaye itam rek ngir pare ngir daal di rek bokk ci langum politique bi gannaaw ki nga xam ne moom moo di Ahmed Aïdara. Kii di journaliste bi di Pape Djibril Fall itam nag daanaka samp na ndëndam rek ngir daal di bokk ci yile jongante. Daal di dem fa nga xam ne moom moo di ca diwaanu Tataguine, ñaari accident yu metti rek la ñu daal di nemmeeku foofee rek, ba tax na rek lim bi toll ci 7 ci ay nit yoo xamante ne ni ñoom ñoo ñàkk seen bakkan rek ci yile accident. Ñett ñoo xamante ne nii nag jëlee nañ ci ay gaañu gaañu yu métti rek. Mbir mi mu ngi xawee fa nga xam ne nag moom moo di nag ca diwaanu Tataguine ca département bu Fatick. Ci loolee nag juróom yi nga xamante ne ni dañoo faate rek ca saasa nag, loolee mu ngi tukkee rek ci seen oto di ab 4x4 moom moo daal di rek mbëkkante ab benn camion citerne rek foofee nag ca diwaanu Tataguine. Ñu daal di jeexalee rek li nga xam ne moom moo aju nag ci wàllum xabaar yi ak lu ñeer wàllum tàggat yaram. Doomu sénégalais yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca diwaanu Paris Saint-Germain di Gana Gueye ak Abdou Diallo, ñoom itam nag ñoom ñoo nekk champion bu France gannaaw rek jéego yu am solo yi nga xamante ne nii def nañ ko, waaye itam ak seen lajji ci Ligue des champions yi. Ñoom itam nag daanaka duñu terminer saison bi rek sans dara, ndaxte ñoom ñooy rek champion bu bile championnat foofee nag ca diwaanu France. Mu nekk rek fukkeelu yoon yi nga xamante ne ni ñu ngi rek daal di jël bile championnat. Fi nga xam ne nag moom di ca diwaanu Espagne itam nag kii di Youssouf Sabaly nag ak équipe am di Betis Séville, ñoom itam ñoom ñoo daal di rek jël Coupe du Roi gannaaw rek ak coupe tiro bi. Ci loolee nag mu nekkoon match bu am solo ci mbir mi. Mu mel ni rek doomu sénégalais yi rek ñu ngi gën di way di fasal seen bopp ci fa nga xam ne nag moom moo di nag ci football européen. Kii lii lañ leen andiloon rek ci seen actu du jour yi nga xam ne nag moom moo di chaîne YouTube di Allô Sénégal. Jërëjëf.